Discrètement ñu annonce ñu arrestation. Mbir mi mu ngi doo gën a am rek répercussion médiatique ak li nga xamante ne muy touché de haute personnalité wala ñoo xam ne xam nañ leen ci réew mi. Lan moo ci sa gis-gis ak ban aperçu nga ci nekk, donte nag vraiment dañoo nekk ci réew moo xam ne ñëpp a si ngeen, parce que mbir mi dafa commencé gën a doy waar?
Waaw Cheikh, merci. En tout cas li xew Pape Birame Bigué Ndiaye. Suba maa ngi koy tooñ naa ko waroon a sant Ndiaye, Pape Birame Bigué Diop la waroon a.
Diop.
La waroon a sant. En tout cas bu dee liñ koy jiiñ moo ko def, doy na waar trop. Fii nag on ne défend pas li nga xamante ni si moo nekk mbirum boroom ñaari tur yi. Waaye Cheikh, quoi qu'on puisse dire, lu mën a xew mooy que ni li am ci réew mi jégg na dayoo. Sànq rek yaa ngi koy wax, nga naan ndax lii moom Yàlla da ko wàcc ngir tukkal àdduna wala nangam ak nangam. Waaye lu mën a xew mooy que ni Cheikh, li xew jamono ji jégg na dayoo ci réew mi. Barke dem maa ngi la naan est-ce que dañoo tooñ wàllu yu, wala ñu wax lu ñu wër te wax, wala dañoo jógu liggéey jàmbur, wala li ñuy wax suñu kilifa diine yi moo tax, wala leneen ak leneen. Mais en tout cas fi dëkk bi toll actuellement nii nii nii, jar na ndëpp national wala ak cangat doo nga xam ne dañ ko def ci réew mi. Ndax lii di xew ñun Sénégal xamuñu ko. Mënuñu heure bu ñu xëyee, chaque jour on nous parle de borom ñaari tur yi. Heure bu ñu xëyee dossier bi dina am benn rebondissement bu yees boo nga xamante ni si nee nañu lii moo xew ci dossier bi. Léegi jusqu'à quand et jusqu'où ira cette affaire? Fan lañ jëm ak fan lañu jëm?
Fan lañ jëm?
Te lii di xew aussi Cheikh, maanaam kenn mucc ci, ku suñ borom musal rek moo ci am danga naan.
Bilaay.
Ndax bu ñu waxee ni liste bi daanaka lu mat 600 ci ay nit ñoo ngi ci. Léegi 600 nit yooyu Cheikh, nga dégg ñu naan la am na otage, am na ay kilifa yu fi nekk. Peut-être ay kilifa yi ci réew mi, ay kilifa yeneen ak yeneen ak yeneen. Am na ci ay kilifa aada wala kilifa diine wala nangam ak nangam. Te dooy xool rek naan couche sociale bu ci nekk rek yi fasanti ko yëpp yi am ci biir Sénégal. Koo ci xool am na ci benn boo nga xamante ni si ni moom fa. Cheikh, bu ñu demee ba ci àdduna, Sénégal fii nga xamante ni si dëkku l'islam la. Nga xam ne Sénégal dëkku diine la. 95% sont des musulmans. 5% yi wala 4% yi sont des chrétiens. Fii moo am dialogue islamo-chrétien. Fii fi la ñi nga xamante ni si moom moo nekk suñu ay maam yu baax yi. Ahmadou Bamba, El Hadji Malick, Mame Balaye, Cheikh Ibrahima Niass, sëñ Maay ak ñeneen ak ñeneen, suñu kilifa yëpp fii la ñu nekk. Nga xam ne amul lenn loo nga xamante ne tey ñu ngi koy ñëwee ay naar. Nga dégg sax ñu naan la bu fekkente ni si joti woo Màkka sax mën ngaa yem Touba nga jaare. Xam nga am nañu lay wax waa léegi ñun ñu am lu mel noonu, mais ñu lànk ni daal ñun Sénégal lu ñu bëgg mooy que ni ak mbon. Xam nga li xew lépp maanaam mbon dépassé wul li nga xamante ni si moom mu ngi am. Góor jigéen ñun ñëpp xam na ni l'islam bëgg ko, diine catholique tamit bëgg na ko, ñun ñëpp d'accord nañ ci. Mais problème mooy est-ce que ñun fii li ñuy àttee li nga xamante ni moo nekk suñu ay code pénal, est-ce que ñoom aussi bañ nañ ko, bañ nañ ko? C'est la grande question, parce que tamit tel tel bari na, wax ji bari na, kuñ jàpp dañ laa war a dóor, dañ laa war a rey, kii naa dañ ko war a baxal, kii naa dañ ko war a taal, kii naa dañ ko war a damate, lu leen ñu koy wax. Mais wax ji mooy est-ce que loolu bu ci amee tamit yow mi ko def, est-ce que yoon du dal sa kaw? C'est ça. Parce que aussi bul fàtte ni ñi fi jàppoon borom ñaatu bi waxoon kaw la ñooñu daa faat ba pare ñu suul ko ba ñu leen dóor yi, am na ay mbir yu ca xew. Léegi nag mën nañu mën a def ba duñu sàllar ne ak yelleefu doomu aadama, waaye aussi tamit moom doomu aadama mu xam bu baax a baax ci li mu nekk ak li mu dugg lan la. Mais ak loo mën a dégg ci ak loolu la mën a wax mooy que ni lii dafa xaraam, baaxul ci am réew. Lii dong mën naa tax réew mi ni kàq mel ne doju mataar. Lii dong moo ñu téye. Ndekete yow Sénégal li ñuy toog di wax, ndekete mbon gaa ngi ci biir jéggi dayoo ba mar d'Italie. Pour lan? Yow Pape Birame Bigué Ndiaye mii, Pape Birame Bigué Diop, xaw ma Bigué Ndiaye, yow Bigué Ndiaye loo manqué nga nekk journaliste? Ah, wax nga ko tey, jëruma ciy jaar. Gis nga fi mu jaar yëpp, ñu bëri jël ko jàpp ni féetale ko Macky Sall, ñu bëri jàpp ni Macky Sall moom moo ko financé nangam ak nangam. Ndekete woote Pape Birame Bigué Ndiaye mii dañ ko tudd ci lu mel nii, ba ñu dem ba naan dañuy gis ay message yu muy envoyé, ay message d'amour ak commenté ni si moo nekk moroomu góoram, ñu naan moom moo nekkoon yos bi. Man la question que je me pose tey, laaj naa ko tey, nga ne ma xëy na foog ñu gëstu ko, mooy est-ce que moom amoon na jabar, est-ce que am na ay doom? C'est la grande question. Bu dee am na ko aussi, nañu dem ji ma saytu ñi nga xam ñoo nekk ay doom ak ay jabaram ba xam ndax wàllu wu leen doomu jàngoro, bu dee am na ko. Parce que actuellement ci suba li ma jot a dégg information mooy que ni test bi ñu ngi xaar ba xam moom bokk na ci ñi am sida wala déet. Mais li mën a xew mooy que ni moom ci li ñu ko jàppee mooy mbirum Pape Cheikh Diallo bi.
Cheikh, xam nga lii torox tànge la. Lii, Cheikh, sutur boo xaaweeku la. Lii am dafa baax. Kuy naan nag di màndi, kuy naan di làqatu, boo màndee da ngay feeñ. Gars yi dañ ne tatt actuellement, moo tax ñu feeñ. Léegi ne li xam ba des mooy que ni, Cheikh, cette affaire là est sérieux, c'est du sérieux. Gis nga, et la menace est réelle. Comme c'est une affaire sérieuse et la menace est réelle, li war a def mooy que ni, Cheikh, ñu jël ci ay mesures daar daar te enquête mu wéy, maanaam nu ñu fexe ba bu kenn ci ñoom kenn génn ci le territoire sénégalais. Territoire bi bu ko kenn génn. Li ñu war a def mooy que tëj tous les frontières, que soit ku nar a jaar Gambie, que soit ku war a jaar Mali, ku war a jaar ci océan Atlantique, ku war a jaar feneen ak foo mënti jaar, nañu tëj tous les frontières, def li nga xam moo nekk benn surveillance bu yaatu. Laa nag aussi, c'est le travail du ministre de l'Intérieur. Dafi neex di dàq, même premier ministre de l'Intérieur Bamba Cissé, am nga loo liggéey. Fexe ba kaar def kaaraange li nga xamante moo nekk suñu ay frontières yi, bàyyi ci ay bët nag ni kott du leen xool ba xool ba xam kenn dina dérivage bi ñu dee génn réew mi. Parce que aussi, Cheikh, biñ tuddee mbir mi ba tey, da ngay xool, da ngay dégg ñu naan ñenn ci ñu naan non, am na ñu commencé raw di génn. Bu kenn génn réew mi, ku ci nekk na nga toog nga affronter li nga def fii, ñu lijjanti ko ak yow. Loolu moo gën, parce que tamit, Cheikh, au delà ci li nga xamante ni si moom moo nekk xew, c'est une question de santé publique moo ci nekk. Comme quoi que ñii dañoo jël li nga xamante moo nekk jàngoro sida bi, di ko séddale ci indi loom seen teeg bakkan, parce que leen alors àdduna teguñu ko fenn. Bon moo leen jàpp, réew moo leen jàpp, ñàkk xam moo leen jàpp, wala boo xamadi moo leen jàpp. Cheikh, xam nga, il faut qu'on dise la vérité. Yow moo woon, yow bu dee yow borom ñaar tur ba, loolu yaa xam, loolu yow suñu doon nekku ci. Mais yemoo ci ba pare nga am sida, nga naan da nga ko jël di ko séddale ay nit, ba di jël ay mineur, di wut ay nit naa man kii naan maay yos, kii naan maay rubi, kii naan maay lee, maay lële. Am jabar ba noppi dem nekk jabaru jàmbur. Mais ce qui s'est passé, c'est flagrant, c'est scandaleux. Te damaa jàpp ne les autorités war nañ ci mën a taxaw. Amul pression bu ñu recevoir, que soit mu nekk international, que soit mu nekk national, bu war a tax ci ñu def ñu dellu doo jotaat ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Gis nga lii, problème bi nañ ko lijjanti. Léegi nag lem ba des mooy que ni comme borom ñaari tur yi criminalisé wuñ ko fii ci réew mi, am na ci loo nga xamante ni yoon mënu cee dox. Waaye nag chef d'inculpation yi ñu leen toppee, amul benn réew ci àdduna buy d'accord lu mel noonu, que soit mu mel ni association de malfaiteurs, transmission volontaire du VIH, xaw ma bokk na trafic de drogue, bokk na ci liñ ko ci tuddee, bokk na ci aussi acte contre nature. Xëy na la suñu code pénal li mu pine bokk na ci acte contre nature. Waaye nag homosexuel bi, wax dëgg Yàlla, loolu moom guñ ko tudd. Wax ji nag mooy ñii xam naa ne même bu leen di àtte tamit, seenu peine bu peine bi diisewul ci transmission volontaire du VIH sida, gaw mooy na diis ci li nga xamante ni si moom moo nekk acte contre nature, parce que ñëpp ñu ko fi de bu la jàpp dañuy dem te dundu sax tëj, da ngay dem yóbbu la flagrant délit, àtte la, bàyyi la nga dem sa yoon. Loolu moom moo fi xew. Léegi nag lem ba des mooy que ni il faut ñu jël seen ay mesures, te nguur gi li mu diggante woon Sénégal ñu def ko. Dégg naa ensemble jukkee naan dañu joxe ultimatum fii ak le 8 avril, xaw ma 8 avril, xaw ma 2 avril, lu ci mënti doon nañ ko waxtaane ba trouver li moo nekk ay consensus clair yoo nga xamante ne si lii dina am te kenn du ci gaañ gaañ kenn. Benn diine bëgg. Waaye nag Sénégal jëmmam, li war a leer te Sénégal war koo xam mooy que ni góor jigéen kenn du ko criminalisé wu. Loolu moo tax mënuñ cee jàpp kenn tëj la 10 at, waruñu jàpp la di la rey. Loolu mënta nekk. Voilà.
Jërëjëf. Ci même information bi, ah, jàppal ne dinañ ñëw ci Abdou Nguer, mais am na benn information boo xamante ne ci wàll bi la, mais dañ gis benn koo xamante ne tee nañ ko ci diwaanu Tivaouane. Ñu ne moom la mu wax sax ci vidéo bi mooy que ne am na ay kàddu yu mu wax ci mbir mi, ñu jàpp ko, dóor ko, simmi ko. Maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi ñuy tuddee homosexuel aji booy seetlu, est-ce que newul ne sax danger bi est rampant quoi? Maanaam nekkatul sax ñoom, mais ñi leen di dóor après yoon day jëflante ak ñoom. Loolu ça ne nous renvoie pas à ce que ñu def définitivement, même bu dee essayage de criminalisation boo xamante ne dañ koy def? Parce que li xew ci Tivaouane te dëkku diine la boo xamante ne ñëpp dañ koy baaxee, ça veut dire c'est maanaam c'est devenu national, territoire bi yëpp la daal di toucher, région yëpp nga ciy dégg. Lan mooy sa gis-gis bi nga gis ne ay nit ñu séq nit di ko dóor ci loo xamante ne lan moo ci war a doon pexe?
Waaw, xam nga aussi là, man je pense que lii am mooy que li ñu war a encadrer, parce que tamit, Cheikh, mënoo jàpp nit fële rek. Bu dee dañ ko gis ñu xam ne góor jigéen, nañ ko jël. Jërut du ma nañ ko jël livrer ko à la justice. Man loolu laa d'accord. Mais tamit buñ ko jàppee dóor ko ba noppi, bu fekkente ni si moom du góor jigéen, ndax ne suñu borom moo ko bindee noonu. Même bu ko moom bu tourné porte plainte, yéen da ngeen ciy tëdd.
Day nekk loolu ay jafe-jafe. Je pense que aussi Sénégal war nañu mën a bàyyi xel côté boobu. Doo romb nit rek muy dox xaw a nuroo jigéen wala muy dox xaw a nuroo góor, nga jàpp ni ko yut, jàpp ko ñus ko ba ñu bëgg a dee, ni ko góor jigéen nga, dañ lay tëj, dañ lay def nang mag nanga. Mbir warta demee noonu. Lu mën a xew mooy que dañ ko war a jël, encadré, teg ko li nga xamante ni si moom moo nekk di teg ko dans les règles de l'art, waaye tamit teg ko ci li nga xamante ne mënuñ tuddee ay principe. Mais romb nit, gis ko mu nuroog li nga dóor ko, loolu aussi j'espère que loolu warta mën a nekk. Te buñ ko defee tamit, yoon du dal ci kaw ki nga xamante ne moom lañ jàpp ni mooy borom ñaar tur bi. Même bu fekkente ni si sax moom la, yéen bu ngeen ko dóoree, moom am na droit porter leen plainte, parce que da ngeen a bafoué li nga xamante ne si moo nekk ses droits. Nit am droit jàpp di ko dóor nit nii rek te sekkoo leen dara. Même bu ngeen sekkee dara aussi tamit, j'espère que loolu aussi nekk na loo nga xamante ni si mooy mënta nekk. Kantaan nag li xew Tiwaawan, Cheikh, loolu moom nga dégg keroog ñu naan la moo xew Touba. Pour te dire que dëkk bi moo yàq, mooy que ni nit ñi xàmmetuñu fii Touba la, fii Tiwaawan la, fii Njaasaan la, wala fii Medina Baye la, wala fii Kër Baye la. Ñoom seen yoon nekku ji. Ñaawteef ak mbon, fu mu leen neexee, nu mu leen dikkalee, nun ko bëggee, nun ko centré ak nuñ ko bëggee, noonu lañ koy defee. Loolu nag bu dee am na ci ñi nga xamante ni si ñoom bàyyiwuñu xel li nga xamante ni si wala bàyyiwul xel dëkk bu sell bu nekk, loolu tamit kenn mu dara. Waaye li mën a xew mooy que ni actuellement man li ma jàpp mooy la criminalisation de l'homosexualité est une nécessité dans ce pays. Léegi nag dégg naa ñu bëri ñu naan xaw ma li nguur gi ñëw, loolu moo tax ñu moom, loolu moo tax ñu génn nag, moo tax dëgg yi di feeñ nangam naa fii. Kenn feeñalu fi kenn, kenn fësalu fi kenn. Ay policiers ñoo def seen ay enquête ba am ay nit ñoo nga xamante ni si jàpp na leen ci mbir mi. Mbir mi nag dafa tombé li nga xamante ni si moo nekk ay gi. Bi mu tombanteeg ay gi tamit, ñoom mu tombanteeg am lu ñu fi diggoon Sénégal, comme quoi bu ñu dikkee dañ criminaliser li nga xamante ni si moo nekk homosexualité. Léegi nag wax ji mooy que ni, Cheikh, tombe mooy waral ay gaaf. Comme tombe waral ay gaaf nag, yéen a ko diggee woon, gorte wax ja. Digge bor la, ñàkk wax, ñàkk a jëf la nga diggee ay wor la. Léegi nag li am ma des mooy que ni li ngeen diggoon askan Sénégal ba bëgg def ko, est-ce que nag la question mooy que est-ce que les Sénégalais sont prêts pour la criminalisation de l'homosexualité? C'est ça. Parce que aussi boo déggee ñu ne la non, c'est que buñ ko criminaliser, da ngay gis lu ñu doon wax démb, da ngay gis ko romb fële mu nuroo jigéen wala mu nuroo ak góor, nga jàpp ko, dóor ko wala yóbbu ko fii parce que fekk na nangam ak nangam. Yooyu yëpp xaw ma dara, mais damaa gëm ni ku ci nekk di war nga xamee ba xam kii góor jigéen war góor jigéen. Bu dee moom la, boo ko jàppee, mais jël ko livré ko à la justice. Bu fekkee ñu criminalisé, man damaa gëm ni ay dóor du ci am, ay xas du ci am, ay saaga du ci am. Képp ku romb ni mu leer ni kii góor jigéen la, wala nga gis ko muy def ay mariage yëpp de, da nga leen di jël jàpp leen, parce que ñaata lañ fi bett fii Dakar ñu def ay mariage ci wetu jàkka côté fii nii, ban mosquée la fii nii, amul ñu fi jàppoon lu demee noonu.
De la divinité aussi.
Ñaata nit lañ fi jàpp ñuy def naan dañuy mariage wala dañuy ngénte ci mbirum borom ñaari tur yi? Pape Cheikh bi ñu ko njëkkee woon tudd ci loolu, tuddoon ko ci benn xew bu mu demoon, xaw ma yu demee noonu. Mu ngi noonu. Léegi nag yooyu yëpp bu loolu bu amee, maanaam bay bayal gi ak ñàkk criminalisé moo waral lii di am. Ñoom ñu am li nga xamante moo nekk seenu liberté. Lii nii gëjoon na fi am. Man nag xam ma ku leen génne. Man lii booy xool, xaw ma mbas la, xaw ma mbugal la, xaw ma alak la, xaw ma lu mu doon. Waaye Cheikh, li xew ci réew métti na, c'est dangereux ce qui se passe dans ce pays. Te ku ci nekk nag, boo amee sa doom, na nga ko téye, yóbbu ñu yor seen doom yi, indi leen fii Dakar, wala ñu yóbbu leen banlieue, wala ñu yóbbu leen feneen, di leen da ngeen leen yóbbu pour ngeen jàng alxuraan, nekk ay taal, wala ñu yóbbu leen Mbuur, jëli leen, ngeen saytu leen ba xam wàllu ñu leen ko war a def loowu leen lu mel nii. Gone nag boo ko yoree, Cheikh, day jar heure bu jàngee wàcc nga xool ko, di ko saytu ba xam ndax laaluñu la, kenn tudd la, kenn romb la.